Yéen ngi ànd ak Solo Média, 8 waxtu tegal na 2 simili. Asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi, leneen loo xamante ni bi am na ci mbënd ca diwaanu Touba, mujj naa metti lool, ay bassin de rétention yoo xam ne dañu màbb dëkk ba jaaba jonge ci yenn ci ay quartier. Ministère bi yor lu jëm ci wàllu assainissement génne na communiqué, dinañ ci dellu siwaat. Tey ak suba doon ay journée de passation de service, nañ ci dellu siwaat loolu itam ginnaaw bi ñu taxawalee gouvernement bu bees bi. Assemblée nationale itam di sëgg ci yenn ci ay loi yu muy soppi, loolu itam dinañ ci dellu siwaat ci biir xibaar yi. Dinañ wax ci xibaar yi génn àdduna ak Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, doon 14 démb la woon, waaye jaar-jaaram ak mbaaxam tax ñu koy fàttali ko saa su ne. Loolu itam des na ko jagleel pàcc ci xibaar yi. Tàggat yaram, ñu ci ànd ak Alamine Senghor. Yéen kay la ñu koy ndax keppeek El Hadj Ahmed Aïdara. Asalaamaaleykum. Beneen alerte boo xamante ni bi am na ci fi nga xam ne moo di Touba, ndax bassin de rétention bi ñuy wax Kër Kaba dafa séddee, maanaam dafa bàyyi ndax la mu yanu ci ndox dafa bëri ba tax na mu daal di màbbu. Am na itam beneen bassin bu ko jiitoon boo xam ne màbb na, loolu indi askan wi dund jamono yi tembe ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Tax na nag ministre bi wax lu jëm ci wàllu assainissement génne benn communiqué muy bulletin d'intervention hivernage ci 2025 bi. Ministre bi la mu xamle ni mooy def nañ seen kemt lay kantan, ndax tabax nañu sax ay bassin yu bees. Ci jafe-jafe yi nga xam doon nañ ko jànkuwante it, am na loo xam ne wàññeeku na, mel ni bassin bu Kër Kaba nga xam dafa feesoon dell, quantité ndox ba ca nekkoon sakkan lool. Loolee mooy di tax mënatu ko supporter, mu daal di màbb, ndax lu toll ci 1 million mètre cube lañ fa waajaloon, te 2 millions 700 mètres cube d'eau moo mujj dugg ca bassin ba, ndax ndox ma dafa bari lool. Ca Kër Ñang itam, bassin ba fa nekkoon moo jëkk a dajjeeku. Loolu indi ay jafe-jafe ndax ndox mu sakkan wi nga xam ne moo fa dotteeku, waaye ñu ngi continuer def seen kamtalaay kantan. Niki itam bassin yi ñu fa defaatoon doon bu Pofti ak bu Daaru Rahman, nga xamante ni bi itam ndox mu takkoo takku lay tatagal. Yooyee nag bu amee ay jafe-jafe, am na ay zones yoo xamante ni bi fokk mu impacté leen, waaye ñu ngi seen kéemtalaay kantan ngir jéem ci indi solution le plus rapidement possible. La ñu xam ne itam mooy am na lu toll ci espace 8 hectares yu ñu bëgg gën a yaatalaat, muy superficie boo xam ni dañ fay tabax yeneen bassin de rétention. Bassin de rétention nag mooy béréb yi nga xam ne ca la ñuy dajale ndox mi bu fekkee dafa inondé ci dëkk ba, aw ci rigole yi dem, ñu dajale ko foofee ci bassin de rétention yi. Réew yi développé sax moom dañu koy jëfandikoo ci neneen, mel ni agriculture ak yooyule. Journée de passation de service, Déthié Fall dana jël wàllu infrastructure ci bu 11h jotee, digganteem ak ministre bi yor lu jëm ci wàllu pêche ak économie maritime. Daf ci am pàcc goo xam ni dañu koy jagleel wàllu infrastructure ca jëm ñaajo lay doon. 14h moom itam dina jël leneen li nga xam dafa nekk ci ministre de la Famille ak Action sociale. Ni ki itam ci talaata ji dana jël la ko dese itam ci bu 9h jotee, digganteem ak ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport aérien ak terrestre itam. Loolu itam ca jëm ñaajo lay doon. Amadou Ba moom itam moo yor culture, artisanat ak tourisme, moom itam dana jël tey ci altine ji doon 15 ci weer bi, 10 heures, lu jëm ci wàllu culture ak itam li ci aju ci cité Kër Góor gi lay doon ci ministère boobale. Ni ki itam 3 waxtu dana jël wàllu tourisme, jële ko itam ci ministère bi ñu ko dénkoon. Bamba Cissé moom itam tey altine ji 10 heures bu jotee dana def passation de service ci ministère de l'Intérieur, loolu ville lay doon. Ousmane Sonko mi jiite gouvernement boobee ñu tabb nag ba ñuy def passation de service, ma nga woon ca Italie. Xam ngeen ni ci ay kàddoom nag dafa am lu muy wax diaspora bon, nga xam ni interprété nañu ko lu nekk. Ci gàttal nga gën ko mën a comprendre, muy placement de fonds, waaye dañ ko interprété nu nekk. Ci ñii dañ ko comprendre lëndëmal ci xel yi, ñii dañ ko comprendrewul. Am nañu ci am xam-xam def ci interprétation bu méngoowul ak jubluwaay ba. Loolu mooy li tax ñu woo kii nga xam ni économiste la di Mor Gassama, laaj ko ni ko ndax lii lu bees la ci Sénégal. Mu ni déedéet. Beneen bi ci des mooy nu ñu mën a comprendre li nga xam mooy placement de fonds. Lii mooy tontu Mor Gassama.
Ku yàgg déglu premier ministre Ousmane Sonko ci sortie yi mu yàgg def, nga xam ne wax diaspora bond nekkut idée bu bees. Lu mu yàgg wax la, lu mu gëm la, lu mu yàgg wax la. C'est une manière d'impliquer la diaspora sénégalaise, ah, parce que ñoom daanaka at mu jot lu ñuy yónnee ci koppar ñu ngi koy estimer ci 1800 milliards ci franc CFA. Waaw, léegi nag li ci ëpp solo mooy nan ngay def ba gën leen impliquer davantage ci ni ñuy tabaxee réew mi. Waaw.
Bu njëkk bi mooy ne mën nga leen a gën a orienté xaalis boobu noonu, ñu di ko dugal ci ñuy wax ci investissement productif, maanaam investissement boo xamante ni dafay jur lu bari, lu mel ne créer ay entreprise ak yeneen ak yeneen. Yooyu moom moo, voilà, lu baax la doon. Beneen bi aussi mooy ne souscription ci par exemple diaspora bond, yaa ko xam ndax diaspora bond nga ko tuddee wala patri bond, lu mu ko tuddee baax na. L'essentiel mooy ne rek ku ci am sa xaalis nar koo bàyyi ci banque tubaab yi, ñoom ñoo ci liggéey, vaut mieux nga mettre à disposition de ton pays. Je pense que foofu rek nga ko war a mën a analyser daal.
Muy jàngat bu am solo bu bàyyee ko ci Mor Gassama, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom. Assemblée nationale tey woote nañu benn ndaje boo xam ne séance plénière la ci altine bi 15 ci weeru septembre ci bu 10 heures jotee, pour ñu examiner li nga xam ni mooy procédure d'urgence yi texte yi nga xam mooy projet de loi portant code des investissements, projet de loi modifiant loi numéro 2012 31 du 31 décembre 2012 nga xam dafa tënku ci code général des impôts et domaines, ak beneen loi buy modifier loi numéro 2008 46 du 3 septembre 2008 nga xam dafa tënku ci wàllu redevance ak utilisation réseau des télécommunications publiques. Coppiteef googee nag, bu ñu sukkandikoo ci wàllu boobee, ki nga xamante ni moo di président Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye jàpp na ne rencontre bu am solo la boo xam ni dafay ubbi ñaareelu session extraordinaire ci at mii di 2025. Li ma ta fàttali di session extraordinaire bu njëkk bi ñu ngi ko ubbi woon 18 ci août bi ñu weesu, tënk woon ci ñu doon examiner loi bi nga xam ni wala ñeent loi yoo xam ni bokk na ci wàllu ŋàbbin wu leer ak xeex lu jëm ci wàllu corruption ak bonne gouvernance. Cité Apix ci Tivaouane Peulh, ña fa dëkk mer nañu lool ndax ba léegi ñu ngi xaar ay recasement ña fa dëkk wala utal na ay kayit yu leer, ndax kayit yi nga xam ni ci la ñu dëkkee seen dëkkuwaay yooyee dañu leen a xamal ni légalul, kon saa su nekk mën leen fa jële te duñ ko nangu. Mooy li tax ci dimanche bi démb ñu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir dénoncer seen situation, interpeller itam gouvernement bi. Macodou Fall mooy adjoint au président wu comité bi leen jiite, ñu teewlu ko ak Biram Wan.
Di naqarlu li nga xam ni tey ji moo xew, di naqarlu ko ak xol bu tooy, parce que li nga xam ne tey jii moom la population apixoise di dund, defe naa ni metti na. Ñëpp gis nañ ni APIX zone de recasement la pour les déplacés de l'autoroute à péage ak Pikine irrégulier sud 1 ak Pikine irrégulier sud 2. Mais depuis bañ leen déplacé en 2010, ñu waroon jot seen kayitu kër, mais ñu constaté ni vraiment ba instant bi ñu wax yow tey jii amul kenn ki nga xam ne tey jii jot nañ seen kayitu kër. Mu doon problème ba nga xam ni vraiment population bi ñu ngi koy ñaawlu, parce que projet bi nu mu tëddee mooy ni bépp déplacé moo am droit am fii kayitu kër, maanaam kooku moo éligible. Fii ci cité bi tamit bañ ñu koy jox, dañu compter kër yi ba muy 2039 maisons, ne fii c'est à usage d'habitation, donc ak ay espace dédié yu ñuy tuddee ay marché, ay poste de santé ak ainsi de suite, ainsi de suite. Muy 2039 maisons yi nga xam ni ñu ngi ko tabax ci benn superficie ba nga xam ni 92 hectares la. Donc mais ñun ba ñu ñëwee vraiment ñu gis ni dafa am ay lenteur ci joxu kayit bi, te ki nga xam ne moo chargé woon pour jiite groupe opérationnel di le gouverneur de Dakar ba léegi yeeyu ci yàbbiwu ci. Jaaxle bi ñu jaaxle nag, am nañ yaakaar ci gouvernement bu bees bii. Li tax ñu am yaakaar, ñoom dañuy ne dañuy jub, jubal, jubbanti, te lu ñu bëgg mooy préjudice bi nga xam ne dañ ko teg njabootu ñi nga xam ne dañ leen déplacé par le projet autoroute à péage Pikine ak piste 1 ak piste 2, vraiment ñu rétablir cette injustice là.
Biram Xare Ndaw moo tatagal ay kàddoom moom Macodou Fall. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma mooy ci Solo Média. 12 simila moo toftalu ci 8 waxtu ca Tiwaawan.
Africa 7, 90.7.
Benn bis la woon ci menn at, 14 septembre 1997, 14 septembre 2025, Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh wan ñu ginnaaw. Maam Abdoul Aziz nekkoon ñetteelu xalifa bu Sëriñ ba bu Seex El Hadji Malick. Ay jaar-jaaram yépp na tënku woon ci jàngale jikko yu rafet, comportement bu rafet ak orienté nit ñi ci yoonu dëgg, ni ko juboo ak benno ak jéggalante. Am njàngaleem mënta jeex benn yoon ci umma bi, saa su ne dañu koy fàttaliku. Reportage Soxna Dramé.
ويا ذا المعالي عليك
عليك اتكالي.
Ci taarixu Sénégal am na ay tur yoo xam ne lu jëm ci lislaam Kenn du ko naatable. Lu ci mel ni Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñetteelu xalif général des Tidianes, ñëpp ràññee woon ko ci xam-xam bi ak dal bi, nit koo xam ne addunaam bi yëpp jàmm rek la doon woote.
Tappe xol yi daan na ko wax, woo njabooti yi bañ ñu na sax jaamu Yàlla mooy tuddi rax leeri diine fugul ko.
Gannaaw bu Sénégal amee indépendance ci njiitum Léopold Sédar Senghor, xiiroo ak ŋaayoo taroon na lool, waaye Maam Abdou Aziz ñëpp ko joxoon cër. Senghor dem na ba wax ni Maam Dabakh du rek xalif, waaye moo doon dox jàmm, ba tax na su yëkkatee woon kàddu, ñëpp ay déglu. Ci nguuru Abdou Diouf ci année 80 yi, crise économique bi, chômage jeunes yi, dund bu cher bi, grève étudiants yi ak syndicat yi taxoon na ba su Dabakh yëkkatee woon kàddu, ñëpp jëfee ko. Ñëpp di fàttaliku kàddu yu mu yëkkati woon ci année 88, dugg na ci taarix. Ay kàddu woom mooy politicien di baykat, leeroon na ci ñëpp.
Waaye xam naa ne su ñëpp defee li war, sëriñ def ko, taalibe def ko, gouvernement bi def ko, membre yi gouvernement bi def ko, chef de bureau yi def ko, commerçant yi def ko, baykat yi def ko, nappkat yi def ko, incha Allahu taala su lii daje dana nekk njariñ loo xam ne lii danañu jural jàmm ñun ñi fi toogandi.
Jige woon na tamit askan wi lool, ñëpp nawoon ko ndax jàmbaaram. Maam Dabakh, adduna bi yëpp a ko ràññe woon. 28 at gannaaw bu mu dëddoo àdduna, ndonoom des na fi ba léegi. Di ko ñaanal rek Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem.
عند ظني ولا تسلمني ولا تعذلني بسوء انفعال.
ولا تسلمني ولا بسوء
Ñu ngi lay jaajëfal, Maam Soxna Dramé. Les malades mentaux ak ñi nga xam seen xel dafa des, ñàkk lool ku leen taxaw, seen situation metti na lool. Ansoumana Dione mi leen jiite dànkaafu gouvernement bi ñu utal leen solution. Dinañ ci dellu saat ci suñu xibaaru bëccëg gi ak reportage bu ñuy ànd ak Sira Béatrice Ndione, incha Allah. 15 simila moo toftalu ci 8 waxtu, yéen ngi ànd ak Solo Média.
Africa 7, 90.7.
Ñu ubbi xëtu sport. Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ayca, ñu bàyyi la nga doxal.
Mu ngoog, Ligue des champions ëllëg la ñu koy tàmbalee, Alaaji Mansour, muy nag ay jongante yu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy daal di xaarandi ci talaata gi bu 16h45 jotee. Athletic Bilbao dina jongante ak Arsenal, PSV Eindhoven dina laale ak Union Saint-Gilloise. 19h yeneen ci ay jongante bu mel ni Real Madrid, Olympique de Marseille, Juventus, Dortmund, Benfica, Karabakh ak ki nga xamante moom mooy Tottenham bu doon noore Sénégal boobee di Pape Makhtar Sarr moom mooy laale ak Villarreal. Yooyu nag ëllëg lay doon ci talaata gi. Àllarba it dina am yeneen ci jongante, dinañ ci ñëwaat, waaye bi ñu ci gën a xaarandi mooy bokk na ci Bayern ak Chelsea, Paris Saint-Germain ak Atlanta. Liverpool it dina jongante ak équipe bu Atlético Madrid. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen ci ay jongante, ci yeneen ci ay xibaar. Ci wàllum xibaar, jàpp leen ne tey jii it daañu dakkal ñeenteelu fan bu Liga espagnole. Benn match moom lay am ni kii ci kanam, incha Allah, bu 19h jotee, Mallorca ak Espanyol ñoom ñooy daal di laale. Ca Italie daañu dakkal ñetteelu fan nga bu championnat ba, Hellas Vérone mooy laale ak Cremonese, Como ak Genoa. Yeneen ci ay jongante nag ci kanam lay doon, incha Allah. Waaye jàpp leen ne njël soit ci Liga espagnole ni ki démb, xam ngeen ne ay match yu am solo amoon na foofee ca Espagne. Bi ci gën a am, bi ci gën a fës mooy Barcelone bi daan équipe bu Valencia, daan ko 6 bal ci 0. Ni ki démb nag résultat bu am solo boo xamante ne ñi ñuy woowee les Catalans am nañu ko ni ki démb. Celta Vigo ak Girona ñoom ñooy jongante ni ki démb nag, kenn dugalul, tembo la ñu def, 1 bal ci 1. Tamit ba Levante ak Real Betis, Osasuna moom moo daan équipe bu doomu réewu Sénégal bi di Pathé Ismaïla Ciss 2 bal ci 0. Ca Italie, jàppal ne Lazio bu doomu réewu Sénégal boobee di kon Boulaye Dia dafa daanu ci kanamu Sassuolo 1 bal ci 0. Milan AC moo am ndam ci kanamu Bologne. Torino moom moo gagné Roma. Udinese gagné Pisa SC. Atalanta Bergame moom moo duma Lecce, 4 bal ci 1 la ko daal di daan. Ca wet ba nag, bu ñu delluwaatee ca Angleterre, jàppal ne Manchester City moo gagné ni ki démb Manchester United. Kon duel bi ñu duppee le derby mancunien, ni ki démb City moom moo daan Manchester United 3 bal ci dara. Liverpool moom Burnley la ñu jàpp duma ko 1 bal ci dara. Mu nekk nag résultat bu am solo ci li nga xam moom moo jëm ci championnat bu Angleterre. Doomu réew Sénégal yi nga xamante ne ràññeeku nañu lool ci week-end bi le, bokk na ci Pape Makhtar Sarr nga xam ne kon dugal na ak clubam boobee di Tottenham bi nga xamante moom moo daan West Ham 3 bal ci benn ci dara. West Ham bu doomu réew Sénégal bi le di El Hadj Malick Diouf, mel ni kon bëre gaynde la woon, benn gaynde gi moo daan beneen ba buy Pape Makhtar Sarr bi daan El Hadj Malick Diouf. Foofee ca Angleterre ba léegi, Crystal Palace bu doomu réew Sénégal boobee di Ismaïla Sarr ak Sunderland bu Habib Diarra dañoo tembo, kenn dugalul sa morom, ndam demul ndam dikkul. Everton it moom ak Aston Villa kenn dugalul sa morom. Kon mu nekk ci championnat yi nga xam moom moo nekk ca diwaan bu Angleterre. Bu ñu dellu siwaatee ca France, jàppal ne El Hadj Mansour, club bu doomu réew Sénégal bile di kon Monaco, Lamine Camara ak kile di Krépin Diatta moo gagné Auxerre 2 bal ci dara. Nice moom ndam la am ci kanamu Nantes. Nice nga xamante ne kon Antoine Mendy foofu la daal di nekk. Ci yeneen championnat yi foofee ca Arabie Saoudite, Sadio Mané ñancoo bi jamono ji nag mu ngay wane ne ba léegi, donte léeg-léeg ñu xaw a am ay doute ci moom, waaye ba léegi mu nga fa mu nekkoon, donte day encore une fois ñu préciser ko, amatul ay tànkam yo muy am.
Ban équipe ban équipe la nekk léegi bu bees bi?
ba muy nekk Al Nassr.
Non, Al Nassr la nekkoon.
Al Nassr la nekk ba léegi.
Ok, kon deful transfert, d'accord.
Mujjeewul dem de.
Waaw, mujjul moo dem.
Waaw, mujjeewul dem. Fi mu ne nii daal wane na boppam démb daal.
Dafa dugal bi.
Dugal na, passé na.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu jox ko homme du match ba.
Jaajëfati.
Mooy ndaanaan de.
Yow tam daanaan nga. Alamine, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ngeen nekkee ci YouTube wala Facebook, bu ngeen tapé Africa 7 wala Solo Média, fu mu ci doon di ngeen ànd ak ñun. Bu dee ci bande FM 90.7 ngeen ñuy jàppee. Rajo dong la, télé tàkkagul. 20 simili yi moo toftalu ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi.